Di say jàpp tey si nekk di ci def liggéey bu am solo.
Waaw.
Ndeye ak Viviane nag ay doomu ndey lañ.
Ay, loolu du question waaye.
Non, bàyyi rek ma egg.
Non, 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 du ma la bàyyi nga yeggale impro, loolu du question.
Ndeye, question la, bàyyi ma egg.
Waaw, waxal, maa lay dégg.
Depuis loolu yaa ngi ci événement bi, def liggéey bu am solo. Donc tey jii nii mu nekk dernier jour événement, peut-être am mën nañu defal benn bilan ci événement bi, même événement bi jeexagul. Am na lu ñu ci jot a xam nag démb événement bi réussite am na ci. Ndeye, mais bul jooy waay.
Ah.
Loolu dañuy bind Ndeye jooy, Ndeye ngay jooy.
Déedéet, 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 déedéet. Gis nga, Olof Ndiaye dafay am lu mu wax chaque jour. Mag ñi may faral ñu di faral dégg ñi koy wax, ñu ne koo ni xaw ma na ma koy def nam la defa tax. Man ni ma def rek moo tax ma def ko, du ko kenn def. Xam nga, bu ma neexoon ma dem jëndi sama robe bu rafet, sañ sa ba mu baax, dem ci Adja make up, mu make up ba make up bu baax, dem ci Mbaye mu defaral ma sama bopp ba mu baax, mais du ma ko def. Dafa baax, bëgg ma, fonk ma. Lu muy xewle da yëkkat téléphone am, daa ne ma lii laa bëgg nga def ko, lii, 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 parce que man dama koy daj. Koo àndal 2010 ba léegi benn fan. 2009 laa ànd ak Wally Seck, 2010 laa ànd ak Viviane Ndour ba tey. Dara ñaawul te Yàlla bu dara mës a ñaaw, parce que man sama rapide laa, benn yoon laay tooñ. Pape Diouf 2005 laa ànd ak moom, dara ñaawul te dara du mës a ñaaw. Li ma def moo tax ma def ko. Samay basket laa def, sol sama t-shirt, yor sama bracelet, xam nga, def bokk ci staff di liggéey comme tout le monde. Xaaruma ci moom dërëm, xaaruma ci moom fukki dërëm. Yëg-yëg moo ëpp ay milliards. Barke Sëñ yëg nit moom bu la yëgee rek danga koy yëg quoi.
Mais Ndeye,
Man.
Sooy mel ni góor noonu.
Waaw, man je suis comme ça. Man nee naa la awma dara, taxuma dara, amal ay milliards, boo ma faalewul faalewu ma la. Man noonu laa mel ci Mame Boye Diao, mel ko ci jawaram Mama Jaaju, bu koy wax jeg bi c'est normalement, mel ko ci Matilam chéri Iliman la. Man dama mën sama nit. Man nga yëg ma moo ma gënal ay milliards. Man je suis comme ça, man noonu la ma Yàlla bindee.
Ndeye, loolu dama koy seede.
Waaw, man je suis comme ça, man noonu la ma Yàlla bindee. Man gëwuma ay 1 million, 2 millions milliards. Xam nga lan laa gëm? Man respect bi laa gëm ak yëg-yëg bi moo ma ëppal. Te Viviane loolu la ma defal. Waaw, Wally Seck defal ma ko, Mame Boye Diao defal ma ko, jabaram defal ma ko, Moustapha Ba ex ministre des finances defal ma ko, Chéri Yacine moo ma gënal ay milliards. Déggoo ma de. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la. Man yu bari doo ma ci gis. Boo xoolee yu bari yi xew ci dëkk bi doo ma ci gis, parce que xam nga lu tax? Luñ ma boolewul dew ma ci, luñ ma yëgalul yëguma, dew ma ci, parce que boo demee ba buñ la xoolee yaa toll.
Ñu gis ni elle a tapé fort avec jalousie. Ki nga xam Mani dafa laal fi nga xamante ni foofu la xolu sénégalais yëpp nekk.
Loolu la luy loolu déggal, waxal olof.
Sénégal jamono ji gis nañ ni nit ñi duñu foo, gis nañ ni nit ñi duñu soxor. Mu way loo xamante ni thème la, thème d'actualité la. Naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk seen biir néegu sëy di sëy ak yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci milieu bi?
Jalousie moom Sénégal, loolu mooy añukaay bi, loolu mooy ndox mu ñuy naan, loolu mooy dessert bi. Wala déggoo ma?
Bu baax.
Sénégal, jalousie mooy añukaay bi, mooy ndox mi ñuy naan, mooy dessert bi, mooy café gi ñuy wàccee xiif bi. Dégg wax Close na.
Bu baax, dégg naa. Waaw, approfondir ñu dem.
Sénégalais. Viviane li mu woy sax xamu ko, parce que ñun sénégalais comme tey, maanaam tey Yàlla mën na la teg yow ci benn place. Man ñu indi ma fa may bees. Stagiaire laa. Yow mi Yàlla dimbali nga toog fa 10 ans ci kaw. Man mi stagiaire bu ma ñëwee damay bëgg nga jógee fa.
Dëgg la.
Mu jaral ma yóbbu la ci sëriñ. Dem dëkk ak dëkk, fay ay millions. Dem dëkk ak dëkk baas pour yàq la.
Wallaahi.
Mu servir ma lan?
Dara.
Dara. Loolu mooy jalousie. Pare ngeen?
Non, pare, man maa des. Bàyyil xel nag, man maay wax bii baax ma wax.
Sama frère mooy wax.
Waaw, man sa goro laa, du ma sa frère, sa papa.
Waaw, goro, waaw.
Voilà. Jalousie dafa feeñ ba ci artistes yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd saa su ne.
Ah.
Heure bu coow amee, artiste moo koy indil coow. Jalousie ndax mën nga.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom wóoruma. Man sama bopp laa xam. L'essentiel, man mën naa laa waxal ñaar yi, mën naa laa waxal juróom yi ba juróom benn. Kenn du dégg yaa fi waxoon. Kenn du dégg maa ngi jëw, dugguma ci problème mu kenn, wariwuma kenn, seetiwuma kenn. Maa ngi fiñ ma teg, ma toog jàpp sama njàmbur. Xam nga lan lay xaar? Ku ma tudd.
Ah, bés bu rafet.
Bés bu rafet rek laay xaar.
Ku ma tudd rek, je débarque chez toi sans hésiter. Bu yeboo cybercriminalité jël ma, jël si ma, bu yeboo gendarmerie nationale jël si ma, bu yeboo Sonko jël si ma, bu yeboo Jonk Jomaay jël si ma, mais man dugguma ci problème mu kenn. Sama bopp moo ma doy. Je gère moi-même et ma famille et
Papa.
Et mon Papa avec mon père et ma
Et ton papa. Et ton papa Diop.
Mais Ndeye, yaa ngi wax lu am solo. Ndeye, yaa ngi wax léegi lu am solo, maanaam société sénégalaise bi fu mu ne nii ci loolu lañ nekk, maanaam ñu baax ñi rek la ñuy yàq, ñi nga xam ne dañoo liggéeyal seen réew.
Mais doo comprendre, billahi.
Doomu aadama yi.
Benn instant, benn instant, doo sa ay doo ñu taxaw ni benn instant société sénégalaise bi, ah, mais ñun loo ñu bon, yàqante bi mel ni tulleeg mal li waxante lu ñaaw li TikTok. Mais xanaa xamoo TikTok pour xaalis la, maa xam nga loolu.
Gars ñu ngi ci am xaalis.
Gaa yaa ngi ci am xaalis te man dès maintenant, à partir de demain, MK laay wër. Ku ma ko mën a gisal nag ma ko gisal. MK, MK, ku ko xam.
MMK, waaw, xam.
MM nan dagg leen lii mu jot ci na ma woo MMK, na wër sama numéro mu woo ma, na woo Adamo mu jox ko sama numéro.
Borom lion yi.
MMK maa ngi koy wër parce que ku bëgg a tekki da ngay jaar ci MMK instant ak Mouhamed. Waxuma benn bojo bojo. Adama, man dama ko gëj a dégg sa temps yi. Adama, mbaa jàmm la? Waaye mbaa yëngeen le 7 décembre sama waajee xewle.
Kan ci?
Waaye
Dégg naa sax.
Mais Ndeye Gueye.
Yow yaa soxor nag. Yow moom nii rek ngay mel yow.
Ndeye Gueye.
Waaye mbaa yëg ngeen ni Pape Diouf ma nga jëm Havre.
Ma nga jëm Havre, war a jëm Allemagne bu fa jógee.
Mbaa yëg ngeen ni Sidi Diop le 5, xaw ma le 6, mu ngi fii di ko tëb ba moom.
Non, ñun duñ ñëw tax da koo jaay.
Mais Ndeye, tey Bon, c'est pas le moment sax, mais gis nañ ni d'habitude événement yu mag yu daan am bu mel ni da nga doon gis sa xarit, sa genn wàll Aziz moo daan gérer lépp loo xamante ni chorégraphe la.
Wóoruma, sama yoon nekk ci.
Tey est-ce que boobu nii en tant que ex danseuse.
Dama rafet. Man ay dama rafet, man li ma màggetee nii ni laa gën a
En tant que ex danseuse tey boo taxawee si boo ñëwee nga jàkkaarloog seen Viviane bi, du am loo ressentir?
Pour te dire vrai, démb dama doon jooy. Démb dama doon wàcce sama audio yi ma doon waxtaan ak moom. May jooy bi ma ñibbee, bi ma jébboo sama doom yi ñu ñibbee. Ma dugg sama kii rek, dugg Aziz Dabala, génn sama audio yi ak moom.
Ndeysaan.
May jooy, kenn mënu ma téye sama biir néeg man kese. Kenn mënu ma jooy, kenn mënu ma téye. Billaahi wallaahi. Yu mel nii da ci daan bokk. Da daan gérer chorégraphe parce que moom moo bëggoon culture. Moo bëggoon art ba pare mënoon li muy def. Mais Yàlla moom lu mu def rek am na lu tax. Waaw, may ñaanal sama doom Nabou Leye, sama rak, sama xarit. Sama doom Nabou Leye, je suis fière d'elle. Sama doom, Yàlla ko suñu borom gaaw génn ci lu mu nekk.
Amiin.
Ndax borom xol bu rafet la, borom xol bu baax la. Sama doom Nabou Leye. Maa ko wax.
Mais Nabou Leye li mu dem fee ne dem nga seeti ko? Gisante ngeen?
Non, demaguma, mais seetu woon naa ko avant muy ñëw tribunal, seetu woon naa ko dig, dem naa dig toog ma waxtaan.
Yaa ngi jël Afghanistan. Ñooy ko ñooy.
Pape daa sañ. Mais Pape sañ nga.
Moom bi nekkul ci biir.
Waaye kenn du salaamaaleykum. May waaj ah parti man dama ñu ko nuyoo ñoo ne ma yow foo ne.
Jaay.
Saraka nga fële.
Sëtu Serigne Touba.
Benn photo bu
Non. Xamante ni chaque année. C'est incroyable.
Je vous muñ loolu.
Ñu dem. Nii la.
Nii la.
Foofu la, foofu la.
Nii la.
Waaw.